Ku jël mbir ñoomu lekk ci lu toll ni 10 dërëm. Li ñu waroon a gën a def priorité, parce que nit ñi bu leen jàngoro ji yeggee foofu, parce que mag ñi li ñuy soxla mooy appareil respiratoire, te loolu dafa am lu muy jël. Oxygène boobu warul woon a manqué, parce que loolu ci lañ waroon a gën a def priorité que ceeb buñ lekk. Fii ay transporteur gis ne lii kat metti na, lan lañ ci war a def? Ñu jël ay seeni camion def ko ci disposition nguur gi. Mansour Faye ci loolu moo ko yoroon. Ñu ne ñoom jëluñu, maanaam bëgguñu ku leen dimbale, dañuy jënd. Société bu mel ni société Diop si bi ñu jox camion oto mbalit, nit ñi di ko wax, ñu naan xamuleen li ngeen wax, Diop si daa am ay oto nangam ak nangam. Yàlla weer leen, sëfaan gi sëf ceeb bi daanu, nit ñi gis muy oto mbalit. Loolu fii la fekk nit ñi suñ ko xoolee, rapport moo ci am. Rapport bi ñëw wane ne nangam am na ci ñañu jàpp. Bu ko Baara Dolli waxee waxu dëgg, fii laa koy wax ak wegeel gu ma ci mën a am ci moom, waxu dëgg na bàyyi manipuler, nay wax dëgg. Nit buñ lay tudd di la wax Non, déglu ma rek, dinaa ñëw.
Ci lan?
Nit buñ lay tuddee di la wax, da nga am foo bokk. Mënoo tey ne bi ngeen ni coowal lobby homosexuel bi ñu koy kaas, xamoon nañ ne nangam dañ ko doon def pour ñi daanu, nga ne doon ko def. Kon yow ab manipulateur nga. Yow boo doon dugg ci politique, man Saa Wolof, man mi sant Cissé wala Ousmane Sonko di manipuler sax, yow war ngaa jomb manipuler. Maanaam bu ñu la woon ci tappale ne nañ fen pour daaneel Macky Sall, Bara Dolly dafa war a wax ne man du ma fenkat, kon lii tappale la, du ma ci bokk. Maanaam dafa avoué mais benn soit mu wax dëgg fii ci ne maanaam da doon manipuler ba pare doon manipulateur doublé de fenkat. Non, li may wax ni jaraaf da nga ko mën a nangu.
Comprendre.
Ñun dañ doon taxaw di wax lu dul dëgg, di fenal Macky Sall, di ko sosal. Bu dee noonu la demee.
Loolu de la wax.
Bu dee noonu la demee, moom daf ñu cee fekk di ko defee ni ñu koy defee. Kon moom lu mën a am, moom ab kàcckat la. Benn bu fekkee ne ñun ñoo nekkoon ci dëgg, lañ doon def dëgg la, mu taxaw ne defuñu woon léeg-léeg lañ def ba tey wax na dëgg. Moom ak lu mën a am rek, moom mënoo wax ba Bara Dolly du kàcckat. Non, soit ñun, man li ma gëm mooy li mu doon wax loolu du dëgg. Pour rapport ko bi li mu wax am nañu jubadi. Xam nga tey bu ñu la waxee ab daas di la def loo ñu ne la justifier la, li ngay justifier mënoo koo justifier. Gris Bordeaux nga ne 15 millions nga ko jox, moom nee ne 10, waxaat leneen. Man fu yéene gis nga man daas bi képp laa jàpp ne ak lu mu mënoon a indi ci xaalis, nañ waxante dëgg, ak lu Ngom ñaa mënoon a indi ci xaalis, kenn waru ko jël, dañ ko waroon a bàyyi ci mbaam mi. Xam nga yan laay comprendre? Ku mel ni Abdou Aziz Mbaye wala ku mel ni Baba Amdi wala ku mel ni Tange Tandian. Tange man foofu laay wax ak lu mën a am, produire na dara, dëgg la wala du dëgg, leneen la. Maanaam tey ñun ni ñu mel ak xaalis di soofantal naan 3 dërëm la wala 700 la wala 35 000 la. Boo yoroon 1 million bu ci 1 million 128 mille nga ne non cent daal di def nii ak yooyu. Loolu wane na Tange wane na ne benn au moins moom même bu dee ci tappale tegoon na ko ci rigueur jusqu'à ñuy gis le contraire. Ku mel ni Tange wala ñeneen ak ñeneen ñooñu, bu ñu leen laajee ñu cautionné, ñu baleen, man dama ci d'accord. Mais ab daas Ngom ñaa nga nekk daaj xam loolu war a mën a di nga xam ne yow ak yow bi justificatif lañ lay njëkk a wax. Nga def yëfu tappale bañ gis ne ba yoon wane ne lii ak lii waru tege, kooku dafa war a toog xaar.
Mais procureur Ndoye moom moo ni cautionnement bi, su fekkee jox nga, indi nga li nga xamante ni njort nañ ni lii lañ lay toppee. Boo indee li nga xamante ni moom mooy pas moitié mais global bi li ñu lay toppee, vous aurez la possibilité.
Non, dëgg, non, foofu nit ñi, foofu sax nit ñi, xam nga tey mën nañu laa toppee 120 millions.
120 millions.
120 millions. Nga ñëw justifier ginnaaw bi di justifier ba ñu ne justifier nga 118 millions yi. Boo joxee 2 millions, joxe nga intégralité bi. Mais dama ne bu dee daas bu doon dañoo xool mu manqué lu toll ni nangam, man tey ñu toppee Gris Bordeaux 100 millions, bàyyi ko mu dem cautionné, moo ma gënal ñu toppee kii 10 000 francs di ko bàyyi. Fi may waxee nag mooy damaa bëgg Poste bi maanaam daas yi xam ne
Yow sensibilité poste bi mu géré woon.
Mais c'est ça.
ñoom président de la république bu naroon ak tappale te daas bi moom mi yor kii bi nanguwu ko fekk ci tappale yooyu du am.
Du mën a ne.
Na dàq.
Mais nag
xam nga damaa bëgg nit ñi ñuy jël responsabilité bi ñu leen jox.
D'accord naa ak yow de ci position bi nga am par rapport ak daas yi ni ñuy doxee, mais dama ne, mais Ngom ñaa aussi am na par rapport ak li nga wax ci affaire Gris Bordeaux boobu. Mais lim ci wax aussi lu leer la, kooku justifié na ko ah. Justifié na 15 millions yi ak 10 millions yi. 15 millions mooy li nga xam ne moom lañ fixé woon pour les lutteurs. Ñu ne moom mu ne après lañ wax ne.
10 millions lañ ko
Moom Dane 10 millions la.
10 millions. 10 millions la.
Nee na dañoo saltifié.
Mais yeneen 5 millions yi dañoo changé, non, c'est-à-dire dañoo décidé woon 15 millions pour les lutteurs tout court. Mais dafa amoon ay gars yi ñu tudd ñoom ñu mag ñi, ñoom la ñuy woowee ñan?
Ancien gloire.
Ancien gloire.
Ancien gloire yi, ñu ne il faut que ñu boole leen ci. Moom en tant que DAGE moo jël ses responsabilités. Daal di ne comme dañ ci war a jox DAGE yi, day jox ñële 10 millions, 5 millions yi mu jox ko ancien gloire yi. Loolu na ko gars yi vérifier ba xam effectivement jox nañ 5 millions yi ancien gloire yi. Mais l'un dans l'autre, toole bi affaire bi jël, Ouzin, très sincèrement, coow lu bari li yépp, xaalis bi ñuy wax Sénégalais yi ne dañ koo luubal, amul.
Mais on parle de deniers publics.
Non da waaye non, mais deniers publics mooy xaalisu askan bi.
Ay virements non justifiés.
Non, dama ne, non, dama ne.
Partenaires financiers.
Non, man fi may waxee, non, man fi may Non, man fi may waxee, non, dama Ouzin.
Abal Sénégal xaalis. Allez-y.
Président Macky Sall dafa woote assemblée fële présidence, invité ni ñi ñu ñëw, toutes les forces vives de la nation, mu échanger ak ñoom ci mbas mi. Nañ convoquer l'histoire parce que ñu ngi bëgg a réduire affaire bi en néant, xam nga, multiplier affaire yi par zéro, comme si ñun, mais gestion bu Covid 19 bi, ñun Sénégal waruñ cee sikki. Gestion bu Covid 19 bi, Sénégal sur le plan mondial moo jëloon deuxième ci bonne gestion. Bu leen fàtte loolu, sur le plan mondial. Le pays comme le Sénégal, ni mu géré lii di pandémie Covid 19, ñun rang mondial laa lay wax, deuxième lañ jëloon.
Mais ak manquement.
Non,
Ma ne non, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Mais ak manquement.
Ma ñëw, ma ñëw.
Am na benn moment bu ñu jëlee deuxième.
Ma ñëw, ma
Bokkul nag après, à partir de Dañ doon gérer cas yi la, mais mujj dafa nekk pagaille.
Non, bàyyi ma ñëw rek, bàyyi ma ñëw. Bàyyi ma ñëw.
Non, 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 li ngay wax noonu amul de, bu la neexee nga dem.
Parce que surfacturation.
Bàyyi rek ma ñëw. Mais bàyyi ma rek ma ñëw waay, mais bàyyi leen ma ma ñëw waay, sama gars yi, bàyyi leen ma àggali. Ñi surfacturé bokkut ak ñi ngeen bëgg a gëmloo ne ñoo surfacturé. Yéen politiciens yi nga xamante ni dañuy jàkkaarloo ak askan bi, di leen nax, di leen manipuler, di leen bëgg a gëmloo ne échec bi am ci gouvernement actuel bi, ñàkk a joxe résultat bi Ousmane Sonko et son gouvernement ñàkk a joxe résultat ci soxla askan bi, ñu bëgg ko justifier par ay affaire u ñii ñoo sàcc alalu askan bi. Loolu laa ne la c'est faux.
Mais rapport bi du.
Ma ne rapport bi sur 1000 milliards yi ñu wax, te du 1000 milliards, 700 et quelques. Boo xoolee li nga xam ne ni ay exonération la moo koy def ba 1000 milliards. 1000 milliards la, nañ leen d'accord ni 1000 milliards, admettons que ne 1000 milliards. Mais ñu ne sur 1000 milliards, le gouvernement bu nga xam ne moo ko doon gérer, bu président Macky Sall, gérer nañ ko lépp. Cour bi d'accord na ci nim ko gérer ci 1000 milliards yi ba mu des 6 milliards. Tuutiwul de, tuutiwul. 6 milliards askan bi, ku ko lekk na ko goxi, nañ ñu jox suñu alal. Man je suis très bien placé, Ouzin, pour wax la ne d'accord ma ci loolu, parce que moment ya ñuy, bu fekkee am na, bu fekkee lekk xaalis bi am na, ñoom moment ya ñuy lekk xaalis bi, man maa ngi futteeku di jël sama xaalisu bopp, di wàcc sama biir commune, di mobiliser samay nit, di sensibiliser nit ñi, di leen may masque ci sama xaalisu bopp, di leen may savon ci suma xaalisu bopp, di leen may ay gants ci suma xaalisu bopp. Image yi, bu ma xamoon ne nii la débat bi demee, doon naa la ko indil. Commune des HLM, pandémie bi yëpp damay wàcc chaque week-end sur le terrain, may produit bi nga xamante ni suma xaalisu bopp laa ko doon defee. Donc du ma d'accord moment ya may def loolu, mu am ñoo xam ne ñu ngi doon lekk suñ xaalis ñun. Donc damay ànd ci reddition des comptes bi, mais dama ne nañ arrêté manipulation bi, parce que 1000 milliards yooyu noonu, Ouzin, su fekkee jaare na nañ lépp yoon, mu des 6 milliards yoo xam ne cour bi daf ne nañ ci indi leeral. Ñoom buñ ko jël bëgg ko utiliser comme quoi ñi fi nekkoon dañoo lekk xaalisu askan bi. 6 milliards yooyu noonu, nañ woo ñi nga xam ne ñoom la concerné. Mansour Faye bii nii nga xam ne moom lañ ciy tudd, ànduma ak Mansour Faye, je suis plus de l'APR. Man ci nouvelle responsabilité laa bokk, ànduma ak ñoom, ànduma APR. Mais dama ne sénégalais laa, di gor, di nit ku baax, bokk ci famille bu baax. Du man nangu yenn tuuma yi ak yenn yàq der yi ñu koy def nit, te man ma mën cee apporter une réponse. Mansour Faye lañ ko cay toppee, Cour ba mësul tudd turu Mansour Faye. Ministère ba lañ wax. Ministère ba ña joxe dépense yi, ñi nga xam ne ñoo joxe marché yi, kooko noona, mais du responsabilité le ministre tutelle ba. Nañ waxante dëgg. Voilà pourquoi cour bi musuleen tudd. Ñu ngi leen di soog a tudd ci lii nga xam ne mooy débat point de presse bi nga xam ne moom la procureur yi def. Loolu nag li tax mu am, c'est parce que waa Pastef yi ñoo bëgg ñu jàpp dignitaires yi nga xam ne ñi ñoo fi nekkoon, responsable yi àndoon ak Macky Sall, diaboliser Macky Sall ak ses anciens ministres. Loolu la waa Pastef bëgg, loolu mooy dundal waa Pastef aujourd'hui. Réew mi dox, courant bi ñëw, essence wàññeeku, ceeb beeg dund bi yëpp neex, nit ñi di faju, intéressé wu leen.
Ma ne
Dafa am une partie ci ñoom ñoo xam ne nii, une partie ci waa Pastef yoo xam ne ñu gis ñu tëj Farba Ngom, ñu gis ñu tëj Mansour Faye, ñu gis ñu tëj X ou Y ou Z, te mu doonoon ñu doonoon ay ministre. Loolu moo leen di dundal. Loolu moo tax ñu taxaw ni ñu taxawee bëgg a justifier l'échec par lii nga xamante ni moom mooy Covid bi. Amu ci lenn nag, cousin, lenn loo xamante ne nii nit dina ko mën a indi teg ko ci kaw ministre yooyu noonu. Pourquoi? Parce que ñañ ca waroon jàpp ñëpp, encore une fois, jàpp nañ leen ba pare.
D'accord, mais
Bruit bu bari bii, toole bu bari bii, jaru ko.
Mais bon, en fait
Ma ne ci foofu ñi mu ne dañoo bëgg a tëj lu nangam nangam, ñun bu ñu leen bëggoon a tëj lu wala di la, ñun soxlawul ñu leen a jaxase seen biir. Yéen a jaxasoo bu yàgg, yéen a fi am candidat giiñ ko corruption, giiñ ay nangam ak nangam corruption.
Non, loolu benn
Waaw, ah déet déet Dama ne la yéen ci boppam.
déet.
Waaw, déet déet, lu sànni xeer, dama ne li ngay wax nii.
Ñun suñ candidat
Yéen da ngeen a fekk ngeen tamante ndëm ba pare, ñun soxlawuñ leen.
Non, mais on parle maintenant du rapport bu Dara amu ci.
Moom laa lay wax, rapport boobu. Rapport boobu bu ci dara amul, dama ne Macky Sall mooy commanditaire ci ñun amaguñ rapport bu ñu defagul. Wax ji yëpp nag. Rapport CENTIF du sous Diomaye. Sous Diomaye la wala sous Macky? Tontu ma.
Dégg ma.
Rapport CENTIF bi incriminé ñoom Farba ak ñële, ci sous Diomaye la wala sous Macky?
Su Macky.
Rapport fo riposte Covid 19, sous Diomaye la wala sous Macky?
Su Macky.
Ah kay, loolu rek laa bëggoon a laaj, loolu dama ko doon fàttali rek.
D'accord.
Mën ngaa wéyal.
D'accord.
Waaw, loolu
mais
Ah, non,
loolu man nga laa fàttali.
Ouais.
Yow da ngaa fàttali, da nga ñëw rek comme c'est-à-dire da nga ñëw yow appuyer li nga xam ne moom laa doon wax, comme quoi justice bi mu ngi doon dox nam doon doxee, dafa amul woon coow lu metti lii nga xam ne ñoom moom lañ ci indi pour nësaxal xelu askan bi. Ñoo fi génne coow lii fi am nii, justice mu ngi ko doon def. Dama ne ñañ woo ñëpp bàyyiwaat nañ leen ñu dem. Dañoo bëgg a taxal deru gouvernement sortant bi, gëmloo Sénégalais yi ne ñoom dañoo sàcc xaalis bi te mënuñ ko justifier. Il a yow mi du ne justifier loolu noonu. Dina ci du ci ñàkk nag, may maag la, du ci ñàkk nag ñoo xam ne nii, mais amul benn gestion boo xam ne buy parfaite la. Du ci ñàkk ñoo xamante ne nii, mais taxaw nañ taxawaay boo xamante ne nii, mais du dëgg du yoon. Ñooña nañ leen teg ci yoon. Ñooñu noonu, nous sommes dans un état organisé, ku mu mënti doon nañ leen teg ci yoon. Mais nag dafa non, dafa normalul.
Mais jaraaf.
Dafa normalul ñu yëkkati coow lu bari li ci Covid bi te dara te mu ngi suñ kanam.
D'accord.
Duñ ci jàpp kenn. Kuñ ci jàpp rek dañaa jaay doole.
D'accord, mais ci manquement yi, ci manquement yi nga xamante ni moo am ci rapport bi.